Daleen ak jàmm seen makkaanu première chaîne de télé privée bu Sénégal, 7 waxtu, waxtu xibaar yi nes kiis ñu dëkk ak yéen la ca gën a fës. Bokk la ca gën a fës ci boppu xibaar yi, màggalu ko Touba atum 2024 ñu nar ko amal 23 ci weeru ut. Jàngalekat wala sax gëstukat bi di Cheikh Sour mu ngi ñëwaat ci solos ayu bés bile ñu dëkkee rek daal di amal 18eelu fan ci weeru safar. Gannaaw tekk tekkaaral gi ñu nemmeeku ci seen ay kilifa, liggéeykat SAMU national jëlub ndogal nar a bank seen yoxo ci jurub 3 fan. Loolee nag ñu nar ko tàmbali niki mercredi gile. Ca diwaanu Tivaouane Peulh nag, boo mayul ay kër yu bari dana ne rek daal di toj. Ña nga xam ne nag ñoo dëkkee ci yooyu le diwaan di juuj baaraamu tuuma ki nga xam ne moo di Mamadou Ndiaye. Lañ koy tuumaal rek mooy dafa bëgg a jël seen ay suuf. Dalee nag jàmm xibaar yi 7 waxtu comme nañ ko daal di junje ca bopp ba, ña nga xam ne ñooy liggéeykat SAMU national bokk nag ci syndicat yi di SAMES ak SUTSAS ñoo rek daal di jëlu ab ndogal 3 fan yu nga xam ne na nañ ko banque seeni yoxo. Lu ni mel gannaaw tekk tekkaara ga nga xam ne moom la ñu nemmeeku si seen ay kilifa. Banque yoxo yooyee nag ñu nar ko tàmmali niki mercredi gile. Lu nu bëgg rek mooy ñu gën a xoolaat seen ay nekkin, waaye itam seen jàngoro rek ñu daal di ci taxaw andi ci ay saafara. Lu ni mel la ñu daal di xamle gannaaw ndaje taskatu xibaar bu doon amal niki àllarba gile ci teewaayu Cheikh Kébé.
Dañoo fas yéene dakkal bépp activité secondaire bi ñu doon amal li ko dalee ci àllarba bi ñu dëkkmal. Liggéeykat yi nekk ci SAMU national bootu ci SAMES ak SUTSAS nag bëgg banque seen yoxo lu tollook 3 fan. Li ñu bëgg rek mooy yëglu ci nopp kilifa yi ngir jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñu dund mën a jeex.
Dañoo gis ni bu ñu leen seetaanee, mbir mi dafa nar a continuer ba jëm foo xamante ni lu ñu bëggoon ñu duñ ko mës a am. Moo tax ci liñ décidé ni fileeg suba, en tout cas SAMU national dafa nar a demaat en grève pour 3 fan. Ci biir 3 fan yooyu nag, newul ni dañuy arrêté bépp liggéey bi nga xamante ni dañ koy def biir SAMU. Du ñu def lenn lu dul lu ñuy woowee les urgences primaires. Urgence primaire boo ko déggee mooy lépp loo xamante ni nit ki soxla na ko, bakkanam nekk ci diggante dund ak dee, mu nekk ci biir këram wala mu nekk sur la voie publique wala mu nekk ci bërëbu liggéeykaayam.
Sàkku nañu nag ñu jox leen indemnité de prime Covid bi nga xamante ni yàgg nañ koo yëglu. Bokk na ci tamit ñu fay leen heure supplémentaire yi nga xam ni boobu ba léegi daanaka dugalaguñ ko ci administration bi.
Beneen bi tamit mooy li nga xam ne mooy paiement prime Covid yi. Ñu defoon ci liggéey bu mucc ay ba nga xam ne déterminé woon nañ ñaata nit lañ ko waroon fay, ku nekk daanaka ñaata la waroon recevoir. Malheureusement dañoo seetlu ne loolu daanaka ay naxe mbaay rek la woon, ndaxte ba léegi nii ñuy wax ak yéen gisuñu dara loo xamante ni nduru na liy firndeel ni ñoom nekk nañ ci ay tànku daanaka fay personnel SAMU national seen ay arriérés prime Covid, fay aussi contractuel u SAMU national seen ay prime NEPAD.
Mohamed Traoré ak i ñoñam nag ni fas yéene wu ñu deltu ginnaaw benn yoon bu fekkee ni nag kilifa yi dañ leen a jox nopp ni ku tëx.
Ñi ngi nag xaar ñoom autorités yi ban taxawaay lañ nar a am. Ma xam dinañ ñu woo pour que ñu tàmbaliwaat, du ma ne waxtaan, mais promesse su ñu joxe woon ñu gaaw ko baral, gaaw ko dëggal pour que ñun ñu joxoon comme engagement na dinañ ko respecté ci ay délais yoo xamante ni tamit xel mën na ko nangu. Bu ñu ko deful, ñun en tout cas intersyndical dinañu dàbbaliwaat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Yeneen i revendication daat nañ koy biral ci kanamu taskatu xibaar yi. Ñoom liggéeykat yi nag nee nañu lenn rek la ñu bëgg mooy jafe-jafe bi nga xam ni yàgg nañ koo yëgli ci noppi kilifa yi ñu mën koo saafara na mu gën a gaawee.
Mu nekk ab ndaje taskatu xibaar bu doon amal ni ki talaata gile. Ñeneen itam ñu doon janoo taskatu xibaar yi ni ki talaata gile bokk na ci kuréel gi rek daal di ëmb contractuel ñu doon liggéey ca diwaanu NFM 3. Ñoom itam ñooy rek daal di ñaawlu dakkal ganu dakkal contrat ñenn si ay ñooñ nag toll daanaka sax ëpp nañu li nga xam ni moo di 50 ci ay liggéeykat. Ñu jàpp ni nag dakkal gi ñu dakkal seen ay contrat loolee dëppoowul ak yoon, tey dañu salfaañe seen ak seen yelleef. Oumar Sambo.
Ginnaaw bu ñu leen jëlee woon ci contrat de prestation bu 10 weer, assistant infirmier yi nga xam ne ñoo bokk ci Collectif national des contractuels NFM 3 Seen contrat renouvelé wuñ ko. Loolu nag ñi ko def mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jëwrin bi di ministère de la Santé et de l'action sociale, bokkoon ci nguur bu fi jógee. Loolu nag moo tax ba ñi nga xam ne ñoo bokk ci collectif bi daal di dénoncer ay lënd-lënd yuñ gis ci seen contrat.
Avant ñu signé contrat bi, ba ñu woowee appel d'offre, comme ni mu ko waxee, dem nañu ba ministère, ñu def comme def ñu toog table ronde. Avant ñu koy signé, laaj nañ leen contrat bi de 10 mois la. Ñu ne ah, ministère de du c'est vrai, signé leen contrat, ñun duñu jël di bàyyi. Ñu bëri suñu collègue entre nous dafa am ñu am CDD, CDI, bàyyi seen contrat ñoo en espérant que avenir meilleur daal, suñu duggee dañu am Plan de carrière au niveau du ministère de la santé.
plan de carrière.
Mais nag du cas bi.
Ginnaaw contrat boobu bu mu doon waaj a jeex, ñoom assistant infirmier yi lu ñu doon xaar mooy ñu jox leen ab bataaxal buy wane ni seen contrat mu ngi waaj a jeex, comme nuñ ko bindee ci boobule contrat.
Ba 10 mois yi jeexee, dañu waroon avertir un mois à l'avance, mais defuñu ko. Dañu toog toog ba dernier moment ñu koy dégg ay rumeur Richard Toll. Bu ñu ko déggee, man maa dem suñu directeur confirmé, mu ne mu woo Awa Fall, mu ne ko contrat bi jeex na, jeex na comme ça. Léegi nag ma ni l'heure est grave, kon nag ñun ñëpp nañ jug dem ministère. Te bu ñu fay jugee di fa dem, cadre négociation lañ fa demoon pour waxtaan ak ñoom, pour xam ñun suñu avenir ëllëg fan la. Mais à notre grande surprise, bañ demee dañu toroxal, waaw.
Ñi nga xam ne ñoo bokk ci syndicat SDT 3S, lu ñuy xaar ci nguur mooy ñu delloo assistant infirmier yi seen contrat ba pare daal di leen dugal ci fonction publique.
C'est pour cette raison que nous nous disons aux nouvelles autorités, nous voulons un plan.
Lii nag moo waral ñu artu autorité yu bees yi ngir ñu taxawal ab plan ngir jël liggéeykat yi nekk ci barab yi, rawatina ci wàllum santé. Ñi fi nekk yëpp dañoo newoon ci ay poste yu stratégique ci biir poste de santé wala ci yeneen structure. Li wér mooy ñun waa SDTS dinañu def lépp ngir ñu mën leen amal ay contrat jaarale ko ci plan Cobra, te nag faaw ñu dugal leen ci fonction publique bi.
Il faut qu'on les intègre dans la fonction publique. C'est ça que nous réclamons.
Ginnaaw seen situation bile, ñi nga xam ne ñoo bokk ci collectif national des contractuels NFM 3, lu ñuy dénoncé bokk na ci façon yu nga xam ne moom lañ leen teeru woon fële ci ministère de la santé. Ba tax na tey lu ñuy xaar mooy ab audit global du personnel de la santé. Bu weesuwee loolu nag, ñoom ñu ngi woo nguur ñu jàppale leen régler seen problème bile, ginnaaw bu nga xam ne bokk nañ ci nga xam ne dañ liggéey lu bëree bëri ci système de santé bi ba pare nekk ay père de famille.
Oumar Samb daal di koy jaajëfal. Gannaaw Ndakaaru, dañuy dem ba ca diwaanu Kaffrine, département bu Malem Hodar, diwaan bi nga xam ni moo di Touba Ngéyeen. Foofe nag ñi nga xam ni ñoo di sàmmkat yi ak baykat yi ñoo fa rek doon jàppante ba kenn ci sàmmkat yi daal di ñàkk bakkanam, ñeneen ñett daal ci am ay gaañu gaañu. Waral kuréel gi nga xam ne moo ëmb sàmmkat yi ci boobu lépp diwaan ak rek njabooti ci ki faatu doon amal ndaje taskatu xibaar di rek daal di xam ne ni na yoon daal di def liggéeyam leeral mbir mile. Noonu itam ñu ngi sàkku ci kilifay réew mi ñu daal di yokk kaaraange ci diwaan boobee. Dañuy rek daal di teewlu Ismaïla Ka, kenn ci ñoom.
Abdoul Sow mii nga xam ne jeune la bu am 36 ans, nga xam ne dàmm nañ loxam, rey nañ magam bu am 38 ans, bay ñaari soxna ak juróom-ñeent bant, ki ci gën a tuuti 6 mois la am, te yëgul sax lan moo xew, xamul lan moo xew, lan moo ko reelu. Daje nañu moom, xeej na am na ñu leen tooñ wala ñu ñu joteel, daje nañu ak moom, ñoo bokk secteur rek moo ñooñu wala ñu bokk xeet wala leen. Bu fekkee ne ñeneen am na ñu tooñ, moom xamu ci dara. Bu fekkee ne am na ñu tooñu, moom xamu ci dara. Te li si gën a métti mooy li mu nettali ci làmmiñam. Mooy bi ñuy rey magam di dàmm loxam, ci kanamu ay autorité la moo ko nettali, parce que ci kanamu poste de santé la, ay services médicaux nekk fa, ay chef de village nekk fa, ay force de l'ordre taxaw, ñu dóor magam ci seen kanam bu mu dee ba sedd guy, wala bu mu nekk ci à coma, bu mu eggee ci la dee, moom ñu dàmm loxom. Loolu nag bu amee ci réew bu toll Sénégal, ñu ngi interpellé ñëpp, li ko dalee ci procureur bi nekk Kaolack ba ci président de la République, ministère de justice, ba ci premier ministre, nañ ci taxaw, ndaxte ñoom kat xeex nañ ay at ngir ñu ne xeex li ñuy wax insécurité wala injustice. Ñu bëggoon a taxawal justice boo xam ne dafa indépendant, Comme que nag loolu lañ taxawaloon ci ñoo fi wootee jub, jubal ak jubbanti. Li xew Touba Ngayène di jubut, nañu xool nuñ ko jubbante.
Gannaaw Kaffrine, dañuy rek daal di dellu si ci Ndakaaru, dem nag fa nga xam ni moo di diwaanu Tivaouane Peulh extension Apix. Foofee nag ay kër yu bari boo méttuwul rek danañ leen rek daal di toj, waral ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci diwaan boobee daal di lëkkaloo, joxante loxo, daal di taxawal ak kuréel tuddee ko collectif sàmm sunu moomeel Tivaouane Peulh extension Apix. Ñoom nag ñi ñu juuj baaraamu tuuma di wuyoo ci turu Mamadou Ndiaye, nga xam ni lañu ko rek daal di xam ne ni daf leen bëgg jaay doole, tëj seen ay kër ba pare nangu seen ay suuf, waral ñuy sàkku ci ay kilifay réew mi ñu daal ci jël ay ndogal ni mu gën a gaawee. Daaw da jox la ñuy teewlu kenn ci ñoom.
Suñu daje bi, ay kenn ku fi daj koo fi gis ku ne rek xamal ne propriétaire de maison la. Suñu jaaxle démb, Mamadou Ndiaye ñëw fa ànd ak DSCOS ak ay mbër pour def ay arrêt DSCOS ci site boo xam ni dañ ko acquis, dañ ko acquérir valablement. La preuve en est que délibération baa ngi nii, signé par le sous-préfet, signé par la délégation spéciale. Waa ji nee na COSEPI la, COSEPI ñoom ñoo fa moom. Ñu dem ba conservateur Rufisque, kayit baa ngi nii, laaj conservateur Rufisque ndegam COSEPI am na, mu tontu ñu ne ñu COSEPI existé wul. Waa ji booboog léegi mu ngi mbubboo COSEPI di dugg ci site bi di jaay ay terrain jàmbur. Jot nañ commettre un géomètre agréé, mu defal ñu levé 12 hectares yi. Bi mu defee levé 12 hectares yi, lépp luy nikaat génn na, lépp luy titre foncier génn na, mais gisuñu fi turu COSEPI. Ñu jënd nag suñuy kër légalement, jaar ko ci yoon, am ay délibération, am plan de masse, am lépp. Benn waay boo xam ne nii Mamadou Ndiaye la tudd, di ànd ak ay gros bras di dugg foofu démb, accompagné ak la DSCOS ak ay nervis. Yàlla moo def démb jàmm, mort d'homme mënoon na ci am. On a écrit au directeur de la DSCOS, on va écrire au procureur de la République de Rufisque pour fépp foo xam ne ni yoon may nañu fa ñu dem fa, incha Allah ñu dem fa pour saafara lii.
Desandi ba léegi ci wàllum suuf bi lépp yoon nag dem ba fa nga xam ne moo di Pikine Nord. Foofe nag ñu fa daal di dëkk daanaka lu toll ci 300 ci ay njaboot yu nga xam ne mbënn mi daf leen daal di sonal. Ñoom la ñuy jëlee seen ay dëkkuwaay daal di leen yóbbu feneen fu nga xam ne nag foofee la ñu jàpp ni fa la leen di taxaw, fa la leen di daal di tabaxal ay dëkkuwaay mu toll ci 1032 ci ay hectares. Mu nekk bërëb bi itam ba nga xam ne jëwriñ ji ñu dénk wàllum urbanisme dana fa rek daal di dem daal di koy saytu. Dañuy rek daal di teewlu Julde Gise ay kàddoom.
Son temps dëkk bi actuellement nit ñaa ngi dee ak luwaas. Luwaas cher na, kër amul, luwaas dafa cher, nit ñaa ngi dee le 5 le 10 borom kër taxawu la ne la luwaas ngay fay 100 000, 150 000 par weer, soo ko amul foo koy jëlee? Nit ñi loolu mooy seen problème. Même lekk ak naan sax problème la, mais kër moo gën a am importance. Tey boo amee kër rek, boo sombee sax da ngay nelaw ak doo am problème. Logement sociaux dañoo toll foo xam ne dëkk bi war nañu am ku nekk sa kër. Jigéen ñi ñoo yor kër yi, jigéen ñi ñooy daw, jigéen ñi ñoo sonn, ñooy activité de développement yi, ñooy femme au ménage, femme dañoo ne ci kër yi, ñoo xam ni góor ñi di dund. Dañ ko assainir, yaa di tout préparé, parce que dañoo bëgg coono bi jeex. Duñ la dugal ci kër goo xam ne ngay nekkaat à zéro di amaat problème. Dañ lay dugal ci kër goo xam ne dans de bonnes conditions, clé à main, tu es à l'aise. Maa ngi woo président de la République, président Diomaye Faye, mu ñëw dugal loxoom ci Omar City, accompagner ñu, parce que def nañ le premier pas.
Mu nga ko daal di rek daal di jaajëfal Cheikh Oumar Diop, mu nga Cheikh Oumar Gueye ba nga rek daal di xam ni moo taataan yooyu le kaddu. Fa nga xam ne nag moo di décharge bu Gandigal, foofee nag lu toll ci 700 ci ay produits yu nga xam ne dañ koy daal di jëfandikoo teyit mënatul lu nekk lañ fa rek daal di taal. Ku ko doon amal di jëgin gi ñu dénk wàllum jënd ak jaay, Serigne Gueye Diop, di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo di askan wi, bu ñu gisee rek ay produits yu nga xam ne dafa daal di yàqu teyit ñu koy jaay, ñu mën ko rek daal di yëgal ñi nga xam ne ñoo di kilifay réew mi, ñu mën ci jël ab ndogal. Noonu itam daal dinay xam ne ni nguuru ku Sénégal dana rek daal di tabax ab bërëb bu nga xam ne danañ ci dëkk daal di lakk produit yile, waaye itam mu nekk bërëb bu nga xam ne day méngoog jamono. Serigne Gueye Diop ay kàddoom.
Ndax lii dafa nekk liggéey bu xam bu doy waar, liggéey bu baax lañ def fii. Service yi nga xam ne aussi muy sama service contrôle économique ak contrôle des prix dañ cee jouer un grand rôle. Produit fi yi ngeen fi gis tey, lu tolloog 20 camion la, lu tolloog 700 tonnes La ñu indi fii ak une valeur de 600 millions de francs CFA. Yéen également que 20 camions yi fi nekk tey balaa ñu fiy jógee yëpp ñoo la ñu nar a détruire. Li nga xam nag moom mooy référence mooy dañoo bëgg a protéger ki nga xam mooy Sénégalais bi. Lancer un appel nag à tous les commerçants du Sénégal, wax leen soo demee ba sa boutique nga gis ne lii kat dafa dépassé wala produit baaxatul, da war au lieu ñëw di ko saisir, da nga war a dem naturellement saisir service commerce intérieur pour teel leen ko wax. Am na c'est des normes microbiologiques, am normes yoo xam c'est des normes réglementaires yoo xam ne dañ ko respecté. D'une manière générale maintenant, lii ni ñu koy defee, dama bëgg a encourager ñëpp ñu continuer di saisir, waaye li ma bëgg rek moo ñu améliorer ko, ndax ci yeneen réew yi soo demee Amérique wala nga dem France kenn du ko defee nii. Fii c'est une décharge de Mbeubeuss, de kii de Gandigal. Li ñu koy defee mooy dama bëgg a tabax dans l'année qui suit, en dès 2025, wax naa ko sama service, ñu def un centre d'incinération pour fa la ñu war a tax ak waa police, fa la ñu war a gendarmerie ak la douane. Lépp loo xam ne drogue la, lépp loo xam ne dañ ko saisir, dafa am ni ñu koy defee au niveau mondial. Le Sénégal nag warum bëgguma ñu continuer di ko defee nii. À partir année bi dañu bëgg a recruter nag lu tolloog 1000 volontaires, ay jeunes yoo xam ne de niveau bi bac lay doon ba maîtrise, ñooñu ñoo nar a ñëw affaire, parce que tey le service de contrôle des prix dafa bëriwul ay nit.
Mu nga ko moom jawriñ gi ñu dénk wàllum jënd ak jaay sax ni ki altine gile demoon na rek daal di def ab visite fa nga xam ne moo di marché d'intérêt national bu diwaanu Diamniadio, ànd ci ak secrétaire d'État bi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum suqali PME ak PMI, noonu itam président conseil d'administration bu société d'exploitation marché d'intérêt national, waaye itam gare gros porteur di SEMIC SA, ànd ci tamit ak président CCIAD di Abdoulaye Sow, moom mi nga xam ne moo di Serigne Gueye Diop. Ba mu fa demee daal di yëkkati ay kàddu ne rek nguur gi booba tam mooy rek daal di tabax ab marché d'intérêt régional. Loolu itam mu daal di jàpp ni moo rek gën a mën a suqat li nga xam ne moo di secteur commerce. Thérèse Sambo.
Njiitu CCIAD nekk itam président bu conseil d'administration bu société d'exploitation du marché d'intérêt national ak i gare des gros porteurs, Abdoulaye Sow, daal dinay dalal nag joriñ bu yor wàllum industrie ak i commerce, docteur Serigne Gueye Diop, ca marché d'intérêt national Mamadou Lamine Niang ca Diamniadio.
Pourquoi on est venu? Parce que le marché d'intérêt national, c'est un projet de 25 à 30 hectares. C'est un marché qui a commencé par une phase une.
Lu tax ñu ñëw fi nag bokk na ci lii di nag marché d'intérêt national bi nga xamante ni dafa nekk projet bu tolloog 25 jàpp 30 hectares, muy marché bi nga xamante ni dañ ko daal di dalal ak ab phase bu nekk ci ay magasin de stockage jëm ci wàllum fruits et légumes. Waaye suñu vision romb na foofu, moo tax sax ma ànd ca kii di secrétaire d'État bi nga xamante ni moo yor wàllum petites et moyennes entreprises.
Donc de France qui a remplacé donc Mamad Ba, qui doit travailler aussi en close collaboration avec vous.
Ay coppite jëm ci wàllum nag sécurisation foncier, waaye tamit wàllum investissement ngir améliorer lii di alam bi, li joriñ bu yor wàllum commerce itam xamle na ko fa. Muy li nga xamante ne nag PCA bu SEMIT nag da ko daal day rafetlu njeexital bu mu nar a am rek itamit ci lii di chambre de commerce yi.
Visite bi nga xamante ne ministre bi def na ko, muy le ministre Serigne Gueye Diop, ñu ngi koy gërëm bu baax, parce que bi mu ñëwee ba tey mu ngi ñuy wax xalaatam pour seet nan lay def ba développer lii. Loolu nag tax na li mu njëkk a wax mooy bëgg na ci région yëpp ñu def fa lu mel ni marché d'intérêt régional. Léegi nag loolu ñun dinañu permettre ñu mën lu région bu nekk la nga am, ñu mën a xam nan lay demee ci sa marché. Bu dee dem nag à l'export, mën a ñëw sa marché, mu ñëw ci marché national bi. Am nañu ci quand même ay avancées, ndax amoon nañ ay problème bi ñuy ubbi marché bi, ndax booba raay bi amuñu woon pont boo ko enjambé, te fi mu nekk pont boobu ñu ngi koy réaliser à hauteur de 95 %. Kooku léegi mu jeex ci Yàlla andee. Yoon bi moo ci am problème, ça fait moins d'un kilomètre. Loolu tam promettre nañu ne bokk na ci yi nga xamante ne dina ci jaar, jàppale ñu nag ci foncier bi ba nga xamante ne deuxième phase bi dina dem fu mu war a dem. Encore une fois, ñun visite ministre bi am nañ ci mbégte. Dafa tombé nag ñu nommé directeur bu bees. Ki fi nekkoon tamit ku am solo la, ndax amoon na taxawaay boo xamante ne lépp lu mu mën mu ngi ko doon def pour marché bi am visibilité. Loolu moo taxoon le gouverneur de Dakar defoon benn arrêté wax ne képp ku yor produit maraîcher dugal fii ci marché bi. Waaye loolu dinañ ko relancer, ndax ministre bi promettre nañ ko. Kon li ci des rek dañuy bàyyi le directeur Le nouveau directeur ñu installé ko, suñ ko installé ba pare ñu doog a seet nan la ñuy def.
Yeneen i marché d'intérêt régional dinañ ko amal nag ci at yi di ñëw. Ki ko xamle rek di ministre de l'Industrie et du Commerce, mu jaaree fa sax fësal ci engagement am jëm ci waa CMIC rek ngir teg leen ci ay conditions de travail li ni mel rek ngir bërëb bile mën a jëm ca kanam.
Thérèse Samb daal di koy jaajëfal. Wax nag lu ñeel wàllum njàng ak njàngale mi lépp yoon dem ca diwaanu Louga. Foofee nag kuréel gi di Louga avant tout ñoo rek doon daal di amal ay bés yu nga xam ne dañ ko rek delloo njukkal ñi nga xam ne ñoo di ndongo yi gën a ràññeeku ci atum ren bile ñu toll ci 47 jaar nañ rek delloo njukkal seen ay kanamu morom. Dañuy rek daal di teewlu Abdoulahat Ndiaye ma jiite googu lekk kuréel ay kàddoom.
Ci jublu woon mooy sargal leen, wane ni excellence au niveau local lu ñu war a jëmmal la, comme ni ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggee, mais également soññuwaale képp kuy élève, soññuwaale képp koo xam ni yaa ngi jàng, wax ni li nga xam ne moo doon suñu thème tey mooy l'éducation au service du développement local, pour wax ni développement li ci ëpp solo mooy éducation, mooy pilier bi. Donc ñoŋal ñi nga xam ne ñoo ci excellé wu, soññuwaale ñi ci des, day nekk lu am solo loo xam ni moom lañ doon def tey. Li nga xam ne nag moom danañ ci jëm incha Allah, te fas yéene ko ànd ak Lougatois yi ak fas yéene ko ànd ak aussi acteurs politiques yëpp, mooy li jëm ci wàllu formation xale yi, ndax ñi ngi nekk ci réew moo xam ne dañuy produire pétrole à partir de weer yi génn. Louga bokk ci bloc yi nga xam ne am nañ bloc pétrole fii ci Botou. Contenu local nekk lu am solo loo xam ne dañ ci war a former ndaw yi, dañu war a taxawu ndaw yi. Loolu nag la génération Louga avant tout, en partenariat avec 3FTP, waxtaan nañu déjà sax ak le directeur ngir gunge ñoom, noppi nañu pour gunge ñu ngir ñu mën a gunge gone yi nga xam ne ñoo nekk Louga.
Moo daal di koy jaajëfal moom Alioune Badara Mbaye ba daal di taataan yooyu le kaddu. Màggal ko Touba atum 2024 ñu nar ko rek daal di amal 23 fan ci weeru gile. Ana lan moo ko rek daal di wundu ak itam lépp lu nga xam ne dañ koy rek daal di defandi ci ayu bés bu nu mel? Soxna Sey Mbàkke daal di sekk ak waxtaan ak gastukat bi di Cheikh Sour lañ ciy àndal.
Bismillah fii niin ak daara Yàlla.
Bu ñuy waajal Màggal Tuuba, murid yi bu ñuy ganale duñu bàyyi xel seeni poche. Ay bés yu ñu jagleel jàngum alxuraan ak xasaayit yu Serigne Touba ñu koy amal fépp ci àdduna bi. Yooyu la jëf nag dafa am lu ko waral bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Sour di ab chercheur.
Ginnaaw bi nga xamante ne si ne dafa soobu woon di liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala ci ay nattu yum toggoo woon, tax mu jóge woon fii ci réew mi dem tukki boo xam ne de mën na daanaka 8 at. Li waraloon tukki bi tamit mooy ni mu ko waxee, mooy shafian li xaw mi ak xaadiman fi daw mi, mooy ràmbu xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Natt yooyu nag, ginnaaw bi mu ko jéggee ba matal ko, ci la ko sun borom xamal ne ko bis nekk tey jamonoy nattu yi jeex na, li des mooy fayu.
Serigne Touba joxe woon ab dogal ngir ñu màggal 18 fan ci weeru safar. Murid yi di ko jëfee boole ci di màggal weer bi yépp ngir mën di ko santle suñu boroom.
Waaw, sëriñ bi moom bisub 18 safar la woote woon, moom la woote, moom la digle. Gannaaw bi tam la ko sëñ Fàllu ci xilaafaam moo ko indi Touba ngir ñu ko fa màggale, waaye bis boobu képp nag la digle woon. Xëy na nag xëru murid ak bëgg lu baax ak dayo bi bis bi toll daa dem ba daanaka tax léegi du bis boo xamante ne ci weer lañ koy waajal, waaye daanaka rek bis bi buñ weesoo bis bi rek murid yi moom tàmbal nañ ko waajal jëm déwén.
Màggal Touba di dajale ay junniy nit fépp ci àdduna bi. Loole nag yamoo ak bi tubaab bi di yóbbu Xaadimu Rasuul ci tukkeem ba. Murid yi di ko féete ak jàngum alxuraan ak xasida yu Serigne Touba, comme ni ko xalif bu Touba Serigne Fallou Mbacké digle woon ci ab xutbaam fële ca Touba.
Am na fi daarayni yàllaaw.
وبالمؤمن لس أبي استرايك ما.
Moom Serigne Fallou Mbacké fàttaliku rek li nga xam ni moo di génnuk àddunaam ni ki tey 6 fan ci wewut ñu rek daal di natt lu toll ci rek 56 at gannaaw ba mu laxoo. Moom Serigne Fallou nekkoon doom ci Serigne Touba Khadim Rasoul, yaayam rek itam moom mu nekkoon ñaareelu xalif ki nga xam ni moo di Serigne Touba. Noonu itam mu daal di inauguré li nga xam ne moo di juma ju mag ju diwaanu Touba. Dañuy ànd ak ma jigéen Diouf mu ñëwaat ci jaar-jaaram.
Serigne Fallou Mbacké, ci turam dëgg Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké, doon ñaareelu doom ci Cheikh Ahmadou Bamba. Yaayam di soxna Awa Bousso, bokk ci famille boo xam ni ay kilifa diine lañu. Ñu bëri sax ci imam yi nekk ca Touba fa la ñu soxeekoo. Moom moomee mu ngay gane ci àddina 27 juin 1888 ci Daaru Salaam, yemoo ak ascension wu prophète bi di 27e guddi weerub rajab. Ci njàngam nag mën nañ ci jàpp ni ba muy nekk xale la dugg ci njàngum alxuraan ci ndigalu baayam Cheikh Ahmadou Bamba. Mu tàmbale ci moom it jaar ci ki nga xam ni moo di Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ca daara ba ñuy woowee Alimun Kabir, lu tolloog 5 kilomètre ak Touba. Ba mu fa jógee jaar na ci maam Thierno Birahim di nijaayam ak maam Mor Diarra, mu doon professeur am ci étude théologie yooyee. Formation religieuse am nag doon na loo xam ne da ko mottali ak it gëstu boppam, waaye it ci wetu papaam bi mu jugee ci exil bile. Ci dundam bokk na ci li ci gën a marqué muy pas-pasam ak it nangu ndigalu cheikh bi. Mu doonoon nag koo xam ne sori na loolu ci ku jàppe woon sëñ bu mag bi baay, waaye da ko defoon ab kilifa diine, mu doon maître am. Ñu mën ci comprendre lu bari nim ko jegee woon. Ci li ñuy fàttaliku rek benn ci xew-xew yu amoon foofee ca Xomak ca Mauritanie, ba muy wax ni moom du papa, du mag wala rakk, du nijaayu kenn, waaye dafa doon ab jëmm joo xam ni dafa ñëw ci kaw suuf ngir nekkal fi Yàlla. Loolee tax na ñu bari taamu ànd ak moom ngir dox ci li ni mel muy yoonub murit boobee. Mën nañ jàpp ni ci atum 1928 ca la sëñ Fallou Mbacké mee màkk ziyaar yonent bu tedd bile sallallahu alayhi wa sallam. Ci li mu def it mën nañu gis ni moom moo yeggali chantier juma Touba, inauguré ko ci juin 1963. Waaye ñu fàttali ne màggal Touba gu mag gile nga xam ne tey la weer wi teru mooy ki ko njëkk woote ca Touba. Lépp rek bokk na ci yaatal gi nga xam ne gisoon nañ ko ci sëñ Fallou, waaye it moo nekkoon sëriñ bi nga xam ne baatu olof bu mu mës a wax dañ koy def téere te ba tey dañ koy joxe exemple. Le 6 août niki tey ci atum 1968 la wujji woon borom. Ñu yokk di ko ñaanal tey ñaanit Yàlla taas ñu ci leeram.
Ma jigéen Diouf daal di koy jaajëfal, di rek daal di fàttali ni Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom itam dana amal ab déclaration ni ki tey gile ci rek li ñu dëkkmal di màggaluk Touba. Ci kanam itam bu rek ci kanam dinañu amal li nga xam ne itam mooy bloc d'information bu rédaction bu 2S TV. Moussa Diakhaté lañ ci rek daal di dalal, nekk député ci pencum ndawi réew mu fas yéene waxtaanee tolluwaay yow réew mi. Ci loolee la ñuy daal di ndar keppe xibaar yi 7 waxtu. Gërëm sant ci teewlu yi, gërëm sant itam ñu jàpp ci xibaar yi ba mu daal di yemb 8 waxtu. Ajara Bonaax di Cissé na fi teew jukki leen xibaar ci tubaab. Laata loolu ñu bàyyi leen suñu ay programme de première chaîne privée bu Sénégal. Ñu fanaan jàmm.